أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sangu sangi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñom ak waa këram mboole seen. Di leen wax ne jàmm Yàlla Yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem. Ñu ñëwoon di waxtaane yéen ci li nga xam ne moom mooy soratu naasi. Soratu naasi moom Màkka la wàcc, ay aayaam 6 aaya la. Saar la boo xam ne dafa làmboo li nga xam ne moom mooy muslaay, làqatu ci borom bi, borom bi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi, moom mi nga xam ne moom mooy yàllay mbindeef yi. Làqatu bi nag danga ciy làqatu ci li nga xam ne moom mooy seytaane mi nga xam ne moom mooy cosaanu bépp mbon, moom seytaane. Waaye seytaane boobu moom mooy cosaanu bépp fitna. Seytaane mi nga xam ne dafay jax-jaxal ci dënnu nit ñi, waaye moom seytaane day rafetal loo xam ne lu ñaaw la, waaye day bonal lu nga xam ne lu baax la. Waaye seytaane boobu boo xam ne boo tuddee borom bi mu daal di làqatu, waaye seytaane moom mooy tayalloo nit ki sax ci jaamu Yàlla wala li nga xam ne moom mooy tudd borom bi. Waaye seytaane yooyu dafa am ñaari façon, muy seytaane jinne ak seytaane nit. Seytaane nit nag, seytaane jinne boo waxee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim mu daal di daw, waaye seytaane nit moom boo waxee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim moom du daw. Yàlla bu subhaanahu wa taala wax ne sayatinal insi wal jinni, waxaat ne minal jinnati wan naas. Kon seytaane nit kooku moom jafe ne nga mën a mucc ci moom, ndax moom lim lay fay mel ni ku lay laaye biir dikk di la wax, te li muy jublu ci wax ji yépp daf lay wor, daf lay wor ci lim lay wax. Nga defe ne ku baax la wala ku la bëgg la wala ku lay xelal loo xam ne lu rafet la, te fekk ne demewul noonu. Waaye bu dee seytaane bi nga xam ne jënd la moom, boo musloo Yàlla ci moom mu daal di daw. Waaye loolu yépp li ciy muccal nit ki muy saxal boppam ci tudd borom bi, dina ko muccal ci seytaane yépp, moo xam bu nit la, moo xam bu jinne la. Fekk jullit bi mi ngi saxoo di tudd borom bi, dina mucc ci li nga xam ne mooy xeetu seytaane yooyu yépp. Yàlla bu subhaanahu wa taala wax ne bismillahi rahmani rahim, xul waxal yow Muhammad, a'uuzu maa ngi muslu bi rabbin naasi ci borom nit ñi, maliki naasi buuru nit ñi, illaahi naasi yàllay nit ñi, min sarri waswaasil xannaasi ci ayub ki nga xam ne day jax-jaxal, te boo tuddee borom bi mu daal di làqatu. Allazi ki nga xam ne yu waswisu dina jax-jaxal fi suduri naasi ci dënnu nit ñi, minal jinnati ci jinne yi, wan naasi ak nit ñi. Kon dangay gis de saytaane yi nga xam ne dañuy jax-jaxal, boo tuddee borom bi, bu dee saytaane jinne day daal di làqatu, waaye su dee saytaane nit moom moo jafe ay mbir, waaye kii tudd borom bi yooyu yépp dina ci mën a mucc ci saytaane yooyu. Saar bi moom nag dafa làmboo li nga xam ne moom mooy muslaay ci bépp mbon boo xam ne bu làqatu la. Mbon boo xam ne bu làqatu moom mooy sabab li nga xam ne moom mooy bàkkaar, waaye mooy sabab li nga xam ne mooy Yàlla, muy mbon mbon bi nga xam ne ci biiru nit ki la nekk. Ndax bàkkaar nekkul loo xam ne lu feeñ la, waaye mooy Yàlla nekkul loo xam ne lu feeñ la. Nit ki moom moo koy xam digganteem ak boroomam, waaye loolu yépp seytaane moom moo koy rafetloo. Ndax seytaane moo lay rafetloo mooy Yàlla, waaye seytaane moom tamit moo lay defloo li nga xam ne moom mooy bàkkaar, di la ko rafetloo. Kon te bàkkaar yooyu daf lay yóbbee ba ngay am mbugal li nga xam ne moom mooy mbugalu borom bi ci fii ci àddina ak àllaaxira fa la ñu jëm. Kon Seytaane boobu war na lu bari ñu di ci muslu. Lan mooy muslaa yi? Moom mooy saar yi. An Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: alam tara ayatin unzilat laylatan lam yura misluhunna qat, qul a'uuzu bi rabbin naasi, qul a'uuzu bi rabbil falaq. Wa fi riwayatin: ta'awwas bihima ma ta'awwas muta'awwisun misluhima bi mislihima. Mu ne yow Uqba lañ jëlee, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: ndax gisoo aay yi nga xam ne wàcc na guddi? Mu ne: gisuma yenn aay yu mel ni ñoom. Kon aay yi dara mel ni ñoom ci lan? Ci muslaay. Mu mel ni daf ko laaj, mu ne ko: xul a'uuzu bi rabbil naasi ak xul a'uuzu bi rabbil falaq. Kon ñaari saar yi dara mel ni ñoom ci muslaay. Amul benn muslaay bu ëpp doole lu dul ñaari saar yi, comme yonent bi moom moo ko wax, mu ne gisul lu mel ni ñoom ci muslaay. Mu ne ko muslul ci ñoom, kenn du muslu lu dul ci ñoom ñaari saar yi. Kon muslaay daal, ku bëgg muslu ci jinne yi ak nit ñi, muy sayatinil insi wal jinni, del muslu ci saar yi muy suba ngoon. Te bokk na ci li nga xam ne moom mooy askaaru sabax ak masa yi nga xam ne jullit bi bu ko takkoo dara mënu koo lor, ndax comme ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak li nga xam ne moom mooy waxu Yàlla bu subhanahu wa taala. Kon jullit bi war nay takkoo lii, moom mooy gën ci moom muy takk, moo gën ci moom muy naan, wala muy takkal doomam, wala muy sang doomam, wala yépp. Ku la ne la ah sangaay bi day musalaate, déedéet, am nga bu ko gën bi nga xam ne dafa jógee ci borom mbindeef yi, mu jox ko ki nga xam ne moom mooy ngën ci mbindeef, muy muslu ci, muy musale ci lépp. Moo xam danga am fuy metti nga teg fa sa loxo jàng, moo xam bépp muslaay boo bëgg a muslu daal, ñaari saar yi doy na ci sëkk-sëkk. Te comme yonent bi daf ko daan def, te moom lañ ñu royloo, te comme Yàlla daf ne wa in tutiu tahtadu, mu ne bu ngeen ko toppee jub. Te moom borom bi subhanahu wa taala moom la ñu toppaloo, te moom yii la daan musloo. Kon ñun kat am nañuy muslaay yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ki gën ci mbindeef yi, moom moo gën bépp muslaay boo xam ne budul ñoom daal, saar yi moom moo ko gën, muy 11 aaya yoo xam ne bariwul. Nit ku nekk mën na nga kaa mokkal, di ko jàng suba ak ngoon, waaye di ko jàngal sa njaboot, waaye di ko jàng sax bala ngay tëdd, comme ni mu ko doon defee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal saar yi daal ñu ngi nii bari njariñ lool. Kon kenn ku ci ne war nga koo takkoog moom, ndax njëriñ li ci ne dina la musal ci sayatinil insa wal jinn, waaye dina la musal ci koo xam ne dafa iñaan ak lu mu iñaane, waaye dina la musal ci ki nga xam ne jabarkat yu jigéen yi nga xam ne dañuy fas ak yu góor yi yi nga xam ne dañuy fas ci wëñ yi ak ci morso yi. Kon daal saar yi daal dara melu ni ñoom, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. Kon kun ci ne nanga ci jàpp loo man, daal di fexe mokkal ko bu baax, di ko jëfandikoo comme ni mu ko doon jëfandikoo moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon su qul a'uuzu bi rabbi naas mi ngi noonu, mooy saa ak bi rabbil falaxi, saar yooyu ñu jëfandikoo ko, dara magu ko ci confirmé, moo gën a efficace ci bépp garab yu dul ñoom. Kon wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.